Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, dañ ciy dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar, yor fa cabinet boo xam ne dafay faj sénégalais yi, faj goo xam day sukkandiku ci ay gàncax yu sax fii ci réew mi, muy kon médecine boo xam ni bio la, lu naturel. Voilà, loolu mooy li nga xamante ni moom mooy liggéeyam. Muy tamit nekk di partager ak sénégalais yi ay solution, maanaam toogu rek sa cabinet am ne ku bëgg faj na ma fekk. Non, non, dafay tam partager ak nit ñi xam-xamam ak solution nga xam ne ñu bëree bëree bëri seetaan nañ ay vidéo am ay jafe-jafe, sukkandiku ci solution gàncax yi mu joxe, faj seen bopp. Comprendre nga? Faj boo xam ne amul benn lor, parce que ay gàncax yu naturel la. Ba pare dana la wax garab gi, wax la dosage, wax la lépp. Waaw, loolu moom yaakaar naa ñi si gis seen bopp bëri na ci réew mi wala ak bitim réew. Voilà, loolu mooy li nga moo ci am. Koo xam nag da nga ko bëgg a seeti personnellement, numéro moom lañ def ci écran bi. Mais nag numéro boobu defuñu ko pour woo ko di ko poser ay questions. Pour rendez-vous la, ko am da nga bëgg a jël rendez-vous pour seeti ko. Voilà, loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Professeur nag, ginnaaw bañ la nuyoo, tey dañuy ñëw ci wàllum li nga xamante mooy prévention, maanaam sénégalais bi nga xamante ni tey moom buggut a am ballonnement, moom nan la war a def ba du am ballonnement?
Wax sëñ Pape, ballonnement moom dafa bari ci Sénégal gi. Léegi xanaa ñu fàttali balan mooy ballonnement rek, parce que buñ ci waxee am na ñoo xam ne xëy na duñ xam lan mooy ballonnement. Ballonnement mooy biir buy jooy, exemple biir bu am ngelaw, wala biir boo xamante ni dafa mel ni lu gonflé, am air ci biir, am ngelaw ci biir, air bi taw a génn. Waaw, bu ko defee nag muy jooy lu bëri, loolu mooy ballonnement. Pour ñi nga xam ne xëy na dégguñu tubaab, pour ñu mën a comprendre, am loolu da ciy baax. Léegi nag yooyu li ci gën mooy aliments yi nga xam dañoo les aliments gras, mooy yi nga xam dañoo niin, nit ki di ko wàññi. Pape, en médecine nag foog nit ñi di xam baat yi xaw a leer baat yi tuuti. Parfois nit day laaj nga wax ko lii mu dem def la de. Gis nga, bu nee la wàññi, bokkut ak bàyyi ko.
Waaw, bokkuñu de.
Wàññi ko ak bàyyi ko bokkul. Am na ñoo xam ne da nga naan leen nara baaxul wala gënu ci, ñu ni ko nañ ko bàyyi. Am na yoo xam ne xëy na mën nga ko bàyyi, mais am na yoo xam ne dañ naan la nga wàññi ko rek. C'est-à-dire jërta xaabaabal. Mais mënoo koo bàyyi. Lekk bu niin buñ koy wax kenn mënu koo bàyyi en général. Wala boog boo ko bàyyee dootoo dund dund gu neex, wala dund gu baax. Parce que daanaka loo fi togg day niin en général. Donc kon li ci mooy nga wàññi ko. Bu ñu nee nga wàññi ko nag, mooy am na yoo xamante ni tey yow da nga ko daan def, maanaam bu fekkee da ngay xëy di ndekkee soos, mburoog soos exemple, mais nga wàññi foofu, mën nga ko éliminer.
Waaw.
Comprendre? Su fekkee da nga daan lekkee beurre wala fromage, yu yooyu dafa niin, nga wàññi ko, nga wàññee yooyu. Comprendre? Léegi nag añ bi moom mën nga cee añ, wala reer bi nga reer ci, ainsi de suite. Mais munoo ko ceeb bi ngay togg tamit mu bañ a nekk ceeb bu niin. Boo gisee ni ceeb bi bëri na diwlin, nga bañ a lekk, wala nga jóg wuti leneen loo lekk. Foofu la ñuy waxee quoi. Mais waxuñu définitivement nit ki na ko bàyyi, mais na ko wàññi, na xam ni muy lekk lan la. Donc les aliments très sucrés aussi, suukar bu bari, bu fekkente ni da nga bañ ay kii, da nga koy wàññi. Am na ñoo xam ne ñoo bëgg suukar bu mu ëpp.
Comme gâteau yi.
Waaw, yooyu te nga xam ne amul la njëriñ. Léegi nag bu nee la da nga koy wàññi, gâteau yeeg yooyu, xam nga ci magum jëmm mën na ko bañ a lekk bu ko neexee.
Mag ñoo ko gën a bëgg xale yi léegi.
Waaw, léegi nag bu ko defee yow lekk bi nga xam ne day am suukar, mu nekk ay laax ak yooyu, bul ne rek léegi bàyyi naa suukar si, du ma lekk laax wala mën nga lekk sa laax, mën nga naan sa café. Comprendre? Mën nga naan sa ataaya, mais nga wàññi ko, nga modéré ko. Waaw, bu fekkee da nga naan ñetti kaas, ñeenti kaas ba juróomi kaas, boo mel ni boo nekkee waalo, nga wàññi ataaya ju bari ji, wàññi café gu bari gi, boobu yaa ngi wàññi suukar si. Comprendre nga? Foofu la ñuy waxee. Donc bu ko defee suukar su bari si tamit nit ki di ko wàññi baax na. Bon, stress bi tamit nit ñi fexe ba wàññi ko. Stress moom léegi dafa bari ci dëkk bi. Léegi dëkk bi moom ñëpp stress.
Si si si.
Ñëpp stress. Surtout Pape, ñi dawal oto. Ñi dawal oto nañuy moytu, nañuy xool, dañuy prudent ci tali bi quoi. Yenn saa yi nit day wax di du la da nga koy sax fel te fekk gisu la.
Gisu la, dëgg la de.
Fekk mi ngi ci digg tali bi, mais moom ma nga feneen.
C'est-à-dire bu ñuy jéggi, ñu si bëri bu ñuy jéggi, souci yi ñu am moo tax sax.
Waaw, ña nga feneen. Waaw, léegi nag yow boo ko jàppee ni kii dafa kii rek, da ngay am problème. Yow moo tax ñun ñiy dawal nañuy teey. Il faut ñuy teey. Yooyu nag boo teewul rek di nga def erreur.
Dëgg la.
Donc bu ko defee stress yi dafa bari, nañ koy wàññi.
Wallaay.
Donc yooyu tamit da ciy baax. Mauvaise digestion. Ñi nga xam ne bu ñu lekkee, exemple digestion bi du normal. Loolu nañ ko saafara. Nañ ko bàyyi parce que digestion bi bu normal rek, lu ci bëri nit ki day indi kii.
Ballonnement.
Ballonnement. Même ba ci naan bu ñuy naan.
Naan di golox golox yi wala di naan kii façon naanin yooyu mën na indi ballonnement. Naan moom booy naan ci de préférence ngay naan tuuti, arrêté, naanaat comme ni ko yonent bi jàngee ñetti yoon doog a teg.
Waaw, bañ a jël butéel bi rek jalu.
Jalu ko.
Ok, loolu baax na ci de.
Waaw.
Leeral googu baax na ci.
Donc yooyu tamit da ciy baax. Donc yooyu daal mooy prévention yi nga xamante ni nit ki mën na koy éviter. Surtout nag beneen bi nga xamante ni toujours dama ko faral di wax, ni moom la tubaab gën a ragal, muy constipation, seere. Seere day indi ballonnement, day indi hémorroïde, day indi leneen ak leneen ak leneen, day indi feebar yu bëree bëri, day indi ndigg yu métti et de suite. C'est-à-dire li may faral di wax rek, ñun defuñu ko muy feebar, mais la mën a indi moo raw feebar.
Day jur ay feebar.
Day jur ay feebar yu bari sax.
Waaw, mooy ndeyu feebar yi.
Mooy ndeyu feebar yi. Donc constipation nañ koy éviter, nañ koy bàyyi, nañ koy fexe ba nit ki daal lu mu gàtt gàtt bu xëyee benn yoon lay dem toilette sax, benn yoon ci journée bi. Mais xëy 3 jours, am ñoo xam ne naan ne une semaine demuñu toilette, loolu baaxul.
Baaxul.
Donc bu ko mu am na nga koy traité. Yooyu daal bu ko nit ñi defee moom, moto Yàlla mën na leen a defal saafara quoi, incha Allah.
Dëgg la. Wax nga lu am solo ci fin bi muy seere. Seere parce que bëri na ñu bëri ñu nekk hôpital, la leen dal, ñu leen koy faj, la leen ko teg seere la.
Seere la, waaw kay.
Loolu c'est très important. Loolu c'est très important. Am naa kon di nga ñëw ci naan ndox bi. Naan ndox waxoon nga ci, mais nit ñi gën koo farataal. Surtout tàngaay bi ñu nekk nii tamit.
Surtout tàngaay bi, waaw.
Voilà, parce que da ngay transpirer. Boo dul naan lu bëri di transpirer, seere dina la yomb.
Dina la yomb, waaw.
Ba pare di lekk ceeb, di lekk mburu.
Di lekk, waaw.
Voilà, di lekk pasta. Loolu professeur, loolu moom yaakaar naa defoon nga ci vidéo sax si constipation.
Waaw.
Waaw, ñi ko bëgg a gën a moytu ñu seetaan ko. Vidéo constipation bi nga defoon dina ci
Waaw, ñu seetaanaat, waaw, effectivement, waaw, dina ci am solo, waaw.
Waaw, parce que loo xam ne moom day jur ay feebar, lu jar a jël au sérieux la. Te li nga wax tamit, nit ñi dañ koo ñàkkal fayda.
Dañ ko ñàkkal fayda.
Damaa seere rek.
Defuñu ko feebar sax.
Voilà, te li nga xam ne fi ngay xamante dafa garaaw. Léegi nit bu mais il faut ñu waxee ko nii pour nit ñi comprendre.
Comprendre,
xam naa wax ji dina ñagas tuuti, mais nii lañ ko mën a waxee. Nit bu demee ginnaaw kër, ginnaaw kër yooyu du bëgg kenn gis ko. Lu tax? Parce que un, rafetul. Deuxièmement, am na xet bu naqari. Leer na ne lii nii fi mu jógee, su fa toogoon continuer fa jógewu fa, musiba am fa.
Musiba am fa, waaw, effectivement, waaw.
Léegi nag nit bu amee constipation, ne imaginer ni lu mu waroon a génnee démb wala bërki démb moo toog ci biiram ba léegi nekk fa, te temps bi mu waroon génn passé Léegi loolu lan la war a mën jur ci biiram?
Passé na, waaw. Biir bi, effectivement, waaw.
Question boobu rek nit ki di posé, xam ni constipation garaaw.
Baaxul, jeex na kon.
Waaw, macha Allah, professeur, kon ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf sëñ Pape.
Waaw, di la bàyyi nga tàggatoo ba vidéo bi di ñëw.
Merci, kon ñu ngi joxe dig daje ñeneen ñi ci beneen vidéo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.